Xam nga, immigration clandestine, kenn mënu cee def lu ëpp li ci Boubacar Seye di def ak li ci média yi di def.
Dëgg la.
Muy sensibiliser ndaw ñi, waxtaan ak ñoom, parce que immigration Afrique fii ci Afrique symbolisé wul échec gu gouvernement, à moins que mu nekk lu flagrant comme bu Macky Sall bi doon intimider ndaw ñi, persécuter leen, emprisonner leen. Mais tey mënoo jox benn définition politique emploi des jeunes ci gouvernement bu Diomaye bii di soog a falu. Ñu ngi gisante ndaw ñi, ñu ngi teg ay projet. Tey je donne un exemple. Bougane ci boitam bi mu jiite Sen TV, am na fa ñu fi jógee dem immigration clandestine Nicaragua.
Ah oui.
Ah oui, est-ce que jafe-jafe la?
Déedéet.
Est-ce que tey kenn dina taxaw ni ko ñiy liggéey dañoo amul woon condition yu baax moo tax ñu daw wala déet? Doo ko wax di. Bougane, ñaata reporter ñoo jógee Sen TV yor caméra dem France, yóbbante caméra bi ñu bisiwaatuñu?
Xanaa Sénégalais yëguñ.
Tey ku ko collé da nga koo yàpp, yoonam nekku ci. Na ko xoolee foofu rek. Man su ma takkoon sama bagage génn pour dem Mauritanie, Diomaye mënul ci man dara nii Sonko. Coow li mooy muy moom, muy man, muy kaneen, na ñëpp jàpp ci ñu enquête jéem a.